Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ñëw ci ñaareelu brochure bi, mooy li yore alal ci Sénégal te duñ ko def fiñ ko war a def te Yàlla tax. Loolu bari na, te yenn saa yi nga seetaan ci loo xam ne sa yaram dafay daw. Mbokk yi, dama leen di jox ay exemple yoo xam ne ñi ngi leen jege lool, ñépp teg ci seen bët. War naa def léegi ay fan, ayu bés, benn waay fi muy liggéeyee rajee nañ ko fa parce que dafa def luy tax ñu war koo raje, lu génn charte liggéey boobu, ñu raje ko. Minute ba ca topp am na jaami Yàlla bu ko jëlaat ni ko toogal 3 weer, danaa la fay salaire, danaa la jëlaat fay la lu toll ni li la ñooñu doon fay. Am na ay terrain, am na ay cotisation, ba daanaka balaa semaine a jot waa ji nekk na millionnaire. Mbokk yi, seetlu leen li ma leen di wax. Mataatul ayu bés am xew-xew bu xew ci mbiri politicien bu ñu jiiñ ak mooy ay militant génn di taal réew ma, di lakk ba lakkaale jaamburu Yàlla boo xam ne ab taxi la amoon, yëgul tinul, doon bëgg a daan dooleem te Yàlla tax, ñu romb taxi ba lakk ko. Mu génn ci télé yi, génn ci réseaux sociaux yi, ñépp mu wone ni moom toroxal nañ ko, tumurankeel nañ ko, yëgul tinul, xamul lu xew, taxeem la yoroon, moo yoroon taraangaam. Mbokk yi, Sénégal gi yépp seetaan ko. Kon ana joxe gi, ana dimbale gi? Kon dimbale gi nekkuloon Yàlla, dimbale gi mi ngi nekkoon ci xejj ci benn aw nit walla def ngir récupération politique. Allahu akbar. Gis nga fii ak jóguñu ci mbir yooyu, maanaam di def mbir yi te Yàlla tax. Lii ma leen di wax, Yàlla indi na ko ci Alquran, maanaam def te Yàlla tax, Yàllaa lay protéger. Waaye loolu ngeen defoon noonu ci kooku ñu dàq, Yàlla taxul woon. Jëndu ab taxi moo gën a yomb jël nit fay ko 3 mois de salaire, ensuite jël ko à vie muy liggéey, jëndal ko ay ñiy cotiser, ñiy may ko ay terrain. Jënd benn taxi ko yomb te kii ko ko gën a yeyoo. Kooka mënoon ngeen def délégation dem fañ ko dàqe ni on s'excuse, sukk ni dañuy jébbalu wala dañuy baalu àq, ba nañ ko baal, ñu baal ko. Waaye def te Yàlla tax taxu leen woon a jóg. Ab xeex ak récupération politique moo leen taxoon a jóg, yéen ñi ci def ñëpp, ak wut ay militant. Kon Yàlla taxul. Borom taxi baa ngi nii, dégg goo ku ni te kooka ba mu teereelee la nit waroon ni jëndalaat naa ko taxi te Yàlla tax. Allahu akbar. Buñ demee ba yi ñu soxla wala yi ñu yor, ñi koy def fi ñu Yàlla bëggul, di ko xañ ñi Yàlla bëgg ñu defar ko, xaar leen mooma réew ci musiba la jëm. Aywa, ma wax leen ñi defoon te Yàlla tax, def fa Yàlla deflu, ñooña lan la Yàlla wax ca ñoom? Nee nañu Aliyun ak Fatima ak Alxasan ak Xusayn. Asan mas naa feebar wala Useynu, kenn ci ñoom ñaar. Papa ji ni bu damay wooral Yàlla ndax mu wéralal ma Alxasan, wala Yàlla boo ma wéralalee Alxasan danaa woor 3 fan. Nizar bokk na ci xeeti jaamu Yàlla yi. Fatima ni ko gënoo ma koo jur, maa yaayam. Kenn ci ñaar ñi it ni manit sama rakk la, wala kii ni magam sama mag la, manit damay woor. Ñu woor, kër ga yépp woor nañu. Jour bu njëkk bi ñu dem bay dog, am jaamu Yàlla bu yeyoo sarax, miskiin ñëw ni man dey reeruma te yaakaaruma ndékki suba, ma xam ne yéenay famille yonent bi, ma ñëwoon di jooy si ci yéen.
Ñu xoolante, seen yaram daw, ñu xam ne lii la Yàlla bëgg te lii la digle te lii am na fay ak Yàlla, ñu jël ndogu la jox ko. Daal di enchaîner woor. Le lendemain ñu wooraat ba heure ndog jot, ab prisonnier buy dogal libre ñëw, ab jaam bu ñu libéré, ni man day sama boroom daf ma xiifal, dóor ma ba ma sonn, gëj naa lekk ay fan, ma génn rek xam ne yéen ñii yéen a fii fami yonent bi te yéenay defal Yàlla, ma ñëw ci yéen. Ñu xoolante, seen yaram daw, ñu xam ne fii ku fi def Yàlla gis ko, te ku Yàlla gis sag def sa texe taxaw na. Ñu jox ko, daa di continuer 2 jours successifs sans ñu lekk, sans ñu naan, sans ñu lekk naan rek woor. Ca ñetteelu fan ba ñu wooraat ba dog jot, ab jirim ñëw ni man day ñàkk naa ndey ñàkk baay, ama majeur guma ba am lu may liggéey, te sonn naa ci suñ jamono, kenn toppatoowuma, xiif naa ba awma lu ma lekk, ay fan a ngi nii maa ngi bëgg a dee xiif. Ñu xoolante, seen yaram daw, ñu jox ko ndogol ñetteelu fan ba. Ñu enchaîné balaa bët a set ñu épuisé daal di xëm. Nee na yonent bi fi muy jàppe fajar rek, Jibril ñëw di jàng alquran. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yuufuuna binnadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yutcimuuna altacaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nutcimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Fa waqaahum allahu charra dalika alyawm wa laqaahum nadratan wa surura. Sadaqa allahu alazim. Jibril ñëw rek di jàng. Am na bët bu ne ca àjjana, ñii ñoo koy naan. Yonent bi ni Jibril, ñan ngay wax? Mu ne ko ñan nga bëgg a xam? Mu ne ko jógal topp ma. Mu jóg topp ci, mu dugg kër Aliyun, fekk ñépp xam, ñu ximmali leen. Mu ne luñ def? Mu ne ko li ñu def Yàllaa la koy nettali. Dañoo wooroon, miskin ñëw, yatiim ñëw, ñu leyal ko. Ca suba sa ñu demaat bay ndogu, miskin ñëw walla yatiim ñëw, ñu leyal ko. Ca ñetteelu fan ba asiir ñëw, ñu leyal ko. Xiif di leen bëgg a rey ba xëm nañu. Yàlla nag nee na xawma ñoom ñu xam dee walla ñu ximmali leen ñu dund, waaye Yàlla nee na nangu naa seenu ñaan, ndax lañ ko booleel ba ñuy joxe moo tax. Ba ñuy joxe dañ ni ñi ngi koy joxe te ñoo ko bëgg kiñ ko, ñoo ko gën a bëgg kiñ koy jox, te joxuñu ko ko ngir mu faynu walla mu santunu, dañ ko koo jox ngir sunu boroom ak ragal bés pénc, bés bu ñàng boo xam ne ku ne sa bopp dana la doy, ñuy wàkkirlu ci Yàlla di joxe te mu tax. Allahu akbar. Yàlla jëfandikoo baatu fa alquran, fa ñu defee loola bay pare rek Yàlla ni décrété naa fa waqaahum allahu charra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Yàlla nee na fegal naa leen ayu bés booba, yawmul xiyaam, yéen du ngeen gis lu ngeen ragal. Te loolu mooy wéy ba tey. Ku joxe te Yàlla tax, ku def te Yàlla tax, Yàlla defal la loolu. Fa waqaahum allahu charra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Li des ci seen àdduna doo leen ci am lu dul mbégte. Ñun nag nit tooñ ñu far ko, nit ñu tooñ ko ñu seetaan ko, loolu rekk a xew. Ki ñu rajee dafa tooñ, ñépp jóg far ko. Kii ñu lakk ak takseem yëgul tinul, dañ koo tooñ, aywa ñépp fañ ko. Kon àdduna buy waaj a tukki la. Réew muy loolu di xew, réew mooma nañu préparer pour le pire. Yal nañu Yàlla jubal. Loolu la ñu indi woon ci l'école du prophète, loolu la yonent bi indi tey di ko jàngale. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.